Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo ñeel Soumboulou Bathily. Moom nag Soumboulou Bathily nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ni moo di Sénégal, ci ay jëfam ak li nga xamante ne ni moo di production yi nga xamante ni mu ngi ci biir di si def lu am solo. Moom Soumboulou Bathily nag daal dina marié ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Abdoulaye Diop Khass. Serigne Abdoulaye Diop Khass moom tamit nekk na nit koo xamante ni kenn dootu ko présenté, ndax nekk na nit koo xamante ni ñëpp xam nañ ko. Mu nekk ab sëriñ boo xamante ni bëri na ay ñoo xamante ni dañ koy seeti muy faj ay seeni ay soxla. Moom nag Serigne Abdoulaye Diop Khass sax am na benn chaîne YouTube boo xamante ne ni mu ngi ko duppee Khass TV. Am na ci sax ay production yoo xamante ni mu ngi fay jàll, lu ci mel ni ay ñànku waaju baax ak li ni mel. Ñoom ñëpp seen ay production jaax nañ fi nga xamante ni moom moo di ca Khass TV. Moom nag Serigne Abdoulaye Diop Khass moom moo daal di coppati xolu ki nga xamante ni moom moo di Soumboulou Bathily, daal di koy tamit may li nga xamante ni moom moo di premier cadeau 6 millions. Moom nag Soumboulou Bathily, gannaaw ba nga xamante ni Feeling Dakar TV daal di woon na ko dalal moom ci ab laaj boo xamante ni daal nañ koy laaj ci lu ñeel ban position la bëgg a féete, aawo, ñaareel, ñetteel wala ñeenteel. Moom choix am dafa daal di koy porter sur aawo, ndax moom lu mu daal di xamle rek moom moo di aawo la bëgg doon, bëggul doon ñaareel ni ñetteel ni ñeenteel. Dafa daal di bëgg nekk benn jabar rek, bu ñëwee rek daal di tëj caabi ji, daal di koy damm sànni. Moom nag Soumboulou loolu la daal di xamle woon ci ab interview boo xamante ni Feeling Dakar daal di woon na koy def ak moom. Soumboulou Bathily moom rek ñu koy souhaiter un heureux ménage, moom ak ki nga xamante ni moo di borom këram di Serigne Abdoulaye Diop Khass.
Def ñun ñoo tax.
Soumboulou lan lay xaar pour am jëkkër?
Yàlla.
Soumboulou lan la bëgg a nekk? Ñaareel, ñetteel, aawo, ñeenteel wala juróomeel? Ban la ci choisir? Ban moo ci sa choix?
Su ma sañoon benn jabar laay nekk. Xam nga dama xaw a fiir nekk sama jëkkër di ko toppatoo. Waaw, loolu
mën na yomb de. Boo sañoon lay nekk aawo.
Benn jabar.
Benn jabar.
Waaw.
Kon xale yu góor yi raata am ñaari jabar nañ dem.
Ah waaw, loolu kay moom.
Ñi nga xamante ni bëgguñu ku dul Soumboulou doon seen soxna.
Ah.
Dañu am benn wala ñaar ñu dem.
Waaw, man de sama bëgg-bëgg laa wax, benn jabar.
Sa choix daal aawo lay doon.
Waaw.
Te aawo bi da ngay tëj buntu bi, rocc caabi ji sax daanu ko géej.
Waaw, te loolu ci man lay dépendre daal. Pour tëj buntu bi. Waaw, ci man lay dépendre.
Tax nga gëm sa bopp, gëm ni loolu ci yow lay dépendre.
Loolu du lu ñuy wax, kenn du ko làmb daj ko, kenn du ko xool gis ko.
Lu ñuy seet ci biir la.
Waaw.
Ah, kooku dégg-dégg laa, sama xam-xam eggagul foofu. Allahu akbar, kii laa bëgg ndekete daal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.